Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu.
Acca am noo def Tima, mi ngi lay ziar lu bari.
Tima, maa ngi lay delloo ziar ay conteneur.
Dégg li ay conteneur am sa grand bu lan la.
Dafa belli belli rek nga toppandoo ma noonu, da ngaa xar sa dënn.
De danga maa toppandoo am, yow mi yaa ma toppandoo am, nangul rek. Noo def, mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu bëri sax.
Waaye ñu ngi lay wax dalal ak jàmm ci site bi Feeling Dakar.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ma bàyyi la rek nga daal di nuyoo.
Waaw, maa ngi bëggee ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi seetaan Feeling Dakar ci internet bi, àdduna wërngal këpp, rawatina waa diaspora bi, ñi nga xam ne ñooy bëggee Feeling Dakar di ma bëggee. Ma ñëw toog ak Tima ak Dudi sama frère fii ci Feeling Dakar. Loolu amul lem buñ ba teg suukar la.
Dégguma.
Loolu lem buñ ba teg suukar la.
Am nag moom à chaque fois ak lu muy indi. Doudou, ma bàyyi la nga wax ak am.
Ayca, ama ngi noonu, internet Feeling Dakar yi, comme ni ma koy waxee saa su ne, sama mag, sama xarit. Nee naa leen ki nga xamante ne moom mooy am saa su actualité amee ci milieu bi rek, dañuy am mbégte di ko dalal, parce que nag lu mu la ci wax du dañ. Donc li nga xamante ne actuellement moom mooy actualité bari na, mais dañuy tënku rek ci li nga xam ne moom moo nekk en vigueur actuellement, muy le problème de Wally Seck. Waaye du ma la ci laaj, dama lay laaj sa digganteeg Wally lan la.
Merci, loolu daf may gënal.
Ayca.
C'est que baax gën te gën a gën. Bon, nit ki bu la defalee lu baax, boo ko mënta wax, da ngay yuuxu ñëpp ñëw. Gore na, yaru na, tabe na, maandu na, social na. Sénégal la dëkk, Dakar gii nii, di def lu baax ci dëkk bi, di wax lu baax ci dëkk bi, fexe ba marqué empreinte, ba doon nitu marque. Ah, kon kooku dees nañ ko gërëm. Waaw.
Dëgg la. Donc problème am bi nga xam ne am na ko, naka nga gisee ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla dañuy tegaate tuuma?
Waaw, mais xam nga xel dafa dégg ndigal, wax naa ko sam benn taasu naan xel dafa dégg ndigal, foo ko teg rek fa lay tegu. Dafa dégg ndigal, xel day jël lu baax, léeg-léeg mu jël lu bon. Waaye li ci xef, li ci bët, li ci xele ko gën. Nit ku ne sa xel bi def na la wàllu boobu juddoogoo. Nit day xalaat lu baax bu sottee leer. Waaye booy xalaat lu bon bu sottee gaañ la. Tey bu ma jëlee sama xel teg ko ci yow ne danga maa bañ, côté boo xool ma ne danga may xeeloo ah. Waaw, waaye nag àdduna boo fi nekkee di toj fuul, nit ñi bëgg la, ngay def loo xam ne saf na jaam Yàlla yi. Bul nangu xoqatal, bu ragal xoqatal. Ndax léegi da ngay raam, xa kenn xamul la, ngay dox ñuy jéem a damm sa tànk. Waaye loolu ndaanaan du ko nangu. Man stress bu dul sama stress du ma ko jël. Xam nga stress boo jël te du sa stress, day indi goitre, mooy bët yooyu génn. Man lu dolli sama bët day lang.
Ay ca Tima, bu fekkee am nga question pour ki nga xam ne moom mooy am.
Am daal dama koo bëgg. Waaw, parce que dañuy faral di wax naan nit ki booy ànd ak moom, ngay ànd ak moom te Yàlla rek a tax. Ñu ngi la dégg sànq rek yaa ngi koy wax. Dëgg la, ragalam pété day xañe wërsëg. Ki nga bëgg danga koy bëgg, pas ci amin bi, pas ci alal gi, pas ci melokaan bi. Peut-être ni mu mel au fond moom nga ko war a bëggee. Ñu gis am à chaque fois moom dafa am position boo xamante ne da koo taxawee, parce que tey jii am na ci ñu bari ñoo xamante tey jii boo leen waxee interview, genre xam nañu carrément que ci Wally nga leen di poser question, dañuy daw parce que dañuy bañ peut-être di wax lu ëpp, du ñu mën a maîtriser seen bopp. Yow loolu fee bi mu la def, ndax ñu bari am na ci ñoo xamante ne dañ lay woo, mais dañuy xam ne ci Wally nga leen di poser, mais dañuy bañ. Mais ñu gis ni yow da nga am benn engagement boo xamante ne yaa ngi koy doxee.
Waaw, mais damay xam li ma la xamal rek, damay wax li ma la xamal rek. Gis nga li ma la xamal, bu ma la ko waxee du ma am benn faay, du ma am benn loo xamante nii danaa ko wax pare tiit. Nit liñ naan hypocrite, nit du hypocrite. Gis nga boo ma defalee lu baax dama koy wax, sakk jëf baaxul. Li ma la xamal naa la ko wax parce que moom laa la xamal. Tey jii kenn mënta fexe nag ba yàq sama xol ci yow. Gëw ma yooyu. Soo ne Yàlla ak man, ma Yàlla Yàlla lu sa kaw. Barki ñu yonent bi.
Dégg ma la de ah.
Non.
Dafa garaaw. Am nga ne ku la sa kaw non bu ree.
Dama ne man boo ne ma Yàlla ak man. Mais damay Yàlla Yàlla lu sa kaw.
Dëgg.
Parce que àdduna amul solo. Waaw, ñu boo ko teenee lax soog te xuugee xuugee mbokkam.
Li nga am yow yaa ko moom. Àdduna mënta fexe ba ma fexe ba foqar ñi li nga am booleeg li ma am mënta nekk. Yàlla dafa def ay mbuusam te nit bonul, kenn bonul. Mënoo am sa alal di ci teral doomu aadama ñu ne baaxoo. Man maa ngi def aar, di tekk ci sama aar, di ci jëriñ nit ñi, di ci dimbale néew si doole si, ñu ne sama aar baaxul. Sama aar baax na, waaye yow mi nga xam ne yaa ngi def leneen te yemale ko sa bopp, jëriñoo ci sa bos dafa baax.
Ak a wóor.
Ah waa.
C'est que am man xeetu dégg olofam daal dafa xam naa li mu doon doomu géwël pire.
Waaw.
Soqee koo ci.
Saalum.
Moo tax Saalum Saalum da ngay seet lii rek te Saalum Saalum dafa am kàllaama yoo xamante ne Duudu dañ koy moom te am ndeysaan am terme boo wax mu choqué.
Saalum.
Kay dañ koy TikTok ku ne di ko bàyyi xel am lu mu wax déggoon naa fi am bongo xaw ma looy nettali loolu wàcc na réseaux sociaux yi am terme yi.
Waa xam nga nit warta yor jikkob mala. Li ci àdduna bi ku ne mën na cee wax te bon dañoo toll foo xamante ni ñun porteur de voix yi nañuy wax lu yee àdduna bi parce que ci période boobu lañ toll. Suñu xam-xam dafa jeex. 2 ans yi suñu xol yi tuuti moo ci des.
Dégguma.
2 ans yi ñu passé.
Waaw.
Ñun suñu xol yi tuuti moo ci des.
Lan moo waral loolu am?
Waa li waral loolu dafa mel ni jëf ju baax ji dañ ko dëpp, génn jëf ju bon ji dippi ko, muy atum yàqante, atum xaawi sutura, atum suul jëf, atum ñàkk yërmande, atum dee. Gaa ñu baax ñi fi nekkoon te daan def lu baax dem, waa réew mi toog ci digg réew mi di fi xuloo, xamatuñ fu ñu jëm daal. Sëriñ si bëri nañ.
Waaw, am nañ teg loxo ci loolu.
Ah, dama waaru de.
Parce que nag am gis nañ ni actuellement moom ku jóg rek ne sëriñ nga, ku jóg ne sëriñ nga. Ah, tout récemment li nga xamante ne moom moo fi nekk mooy dañuy waaj a xar géej gi suur tam xarit.